Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma: Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit ñu di ko jàpp ci gàllaaj, rus na maa xam nit ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Cheikh Yérim Seck lañ koy wax, ba léegi bàyyiwul. Démb moo nekkoon ganu Papa Ngagne Ndiaye. Yenn saa yi sax yi gaañu ni xanaa mënu leen a bàyyi Cheikh. Yenn saa yi sàllaaw sax nga xalaat loolu, waaye léeg-léeg ay nit ni la Cheikh li muy lëntal ci penc mi mëneesu ko di ñàkk di leeral wala di ci wax sa xalaat, ndax Cheikh ci lëntal lay xëy, ci lay gontu, ci lay fanaan. Bi yoon nag waxati na ci débat boo xam ne sax Sénégal yi tegewee woon nañ ko ne muy dégaawu Diomaye, président Diomaye ak Ousmane Sonko. Wax na ci ay wax, ñu dem dellusiwaat.
Partem la, moom mooy président bi, mooy day téye dara jàkkaarloog Diomaye. Mais Ousmane Sonko bu amee majorité Pastef, mais Diomaye du doon lu dul un point lambda dans la galaxie présidentielle. Loolu mosul am. Par exemple am beneen personnage de l'exécutif boo xam ne moo téye majorité bi, mosul am. Président de la République moo mosoon a téye majorité fii Sénégal. Li tax mu ni de jëmawuñu Diomaye président. Pastef.
Mais loolu du, est-ce que loolu du chance pour Sénégal?
Non, Déglu.
Le fait que par exemple tey Diomaye mën a nekk Riyad fi may wax ak yow, nekku fi di def ay, comment dirais-je là, ay tournée économique comme niñ ko tàmmee woon. Xam nga, par exemple bu doon ak ay Macky Sall, Abdoulaye Wade, ci biir campagne législative yi ñu ngi ci ay tournée économique, c'est-à-dire ay campagne déguisée. Loolu kenn gisu ko, gisuñu ko moom mu dugg ci biir affaire bi. Est-ce que loolu aussi nekkul loo xam ne rupture?
Chance la pour le Sénégal, Ousmane Sonko jël en otage Diomaye Faye mi ñu fal. Noonu nga ko jàppe.
Mais li ma la wax rek.
Maanaam téye appareil bi. Non, man damay analyser rek. Téye appareil bi, Diomaye nekk daanaka koo xam ne mi ngi nii rek à sa merci. Man pour man la, je trouve que c'est pas une chance pour le Sénégal. Man pour man li nekkoon chance pour le Sénégal mooy Diomaye am rassemblé au-delà de Diomaye président, créer une large majorité parlementaire, jël ñeneen boole ci, téye parlement bi, gouverner réew mi, parce que moom lañ fal. Pour man loolu mooy chance Sénégal. Parce que la ma jàpp ni Ousmane Sonko jël majorité parlementaire téye ko, Diomaye nekk président fële, crise de régime mën na am à tout moment. Loolu je pense que li xew ci nomination Samba Ndiaye bi alerte la pour wane ni.
Mais yow li ngay wax nii, Diomaye bañu ko, moom ragal ko.
Waaw, mais Diomaye na.
Moom bañul loolu moom.
Diomaye
moom xam na ni par exemple parti bi parti Ousmane Sonko la, moom militant Ousmane Sonko la, malgré que président de la République.
Man waxuma li Diomaye bëgg ak li Diomaye bañ. Damay wax li ma jàpp ni moo arrangé équilibre institution Sénégal. Xam nga du benn. Man Diomaye mën naa bëgg lu ko neex. Loolu vraiment à la limite ça le regarde. Man li ma intéressé, damay xool lan moo arrangé équilibre institutionnel u Sénégal. Maanaam réew mi mën a dem ba seen mandat jeex te du am crise de régime, du am, parce que li xew ci nomination Samba Ndiaye bi alerte la ci sama gis-gis man. Alerte boobu nag li may wat man li ma koy jàngate ci politique mooy li gën a del sama xel moo doon majorité bi nekkoon ci loxo Diomaye.
Ça la nekk ci loxo Diomaye mooy lan?
Diomaye président.
Nan la mën a nekkee Waaw.
Non, non, moom laa lay wax. Majorité dafa waroon transcender Pastef.
Non, desoon ci Diomaye président.
Diomaye, non seulement Diomaye président, mais mu élargir Diomaye président. Créer une vaste vaste majorité parlementaire. Nga xam ne ci biir na am équilibre des forces. Su ko defee moom mu mën a téye dara.
Mu kawe.
En tout cas de bu fekkee sénégalais yi bëgg nañ Sénégal te bëgg nañ benn crise économique bañ a rey réew mi ci weer yi di ñëw, parce que FMI li mu wax leer na. Waaw, Sénégal yëpp jóg voté. Parce que bu ñu voté wul, taux de participation bu tuuti moom ku ne xam ne ni nguur rek lay favoriser ci démocratie yëpp. Bu ñu voté wul ba Pastef am majorité parlementaire, nii nga xam ne moom la ñu yore koom-koom bi bu continuer, nii nga xam ne noonu lay jëflanteeg doomu aadama seen àq yelleef bu continuer, fii ak yeeru metti réew mi dina metti lool. Moo tax jàpp naa ni képp kuy sénégalais koo xam ne sénégalais am na sens pour yow, war nga jóg pour voter. Man loolu.
Mi ngi noonu, ñu ngi nuyu bu baax waa Matal Bant, def naa la woon, nee na ma nga nekk ca commune bu Colom Fall. Colom Fall fu mu ne?
Colom Fall de xam nañ mu si région bu Louga, ba Louga.
Ah, région bu Louga.
Kajoor quoi, Kajoor, Louga.
Ah.
Mi ngi foofu.
Jógee nga jàmbur dal Kajoor.
Colom Fall fu mu ne?
Waaw, demal.
Ni comme ràcc na ñaari dëkk. Même boo waxee ci diggante bi sax.
Mu ne foofu la.
Mu ne soriwu ko.
Jërëjëf, mi ngi noonu. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Assane. Fu mu Sagata Get la nekk la ñu wax Sagata.
Sagata fu mu ne?
Sagata xaw ma.
Ah, voilà.
Ñu Sagata mi Kajoor.
Ah waaw.
Kajoor.
Te man kay na waaw.
Sagata.
Na fexe ba génn ko si rek.
Bu nekkee Kajoor.
Bàyyi
Du Jolof.
Sagata fu mu ne?
Bàyyi leen.
Sagata.
Doxal.
Mais Sagata nekkul côté Tivaouane wala dafa am ngi ñaari Sagata?
Non, Jolof, booru Jolof am na Sagata.
Sagata yi ëpp na loolu.
Non, mais Tivaouane gii am na genn Sagata.
Côté Kaolack gi am na Sagata.
Assane jaxase na Sagata. Sagata.
Ñu doon nag jaxase na Sagata, yokk na ci beneen.
Sagata yi la jaxase.
Léegi jëwal Assane.
Kenn mënatu ci dara.
Kenn du la parce que yokk na ko ba mu bari.
Ay Sagata yi.
Léegi Njóogu kii Assane. Cheikh di Yérim de, boo gisee man la débat bi gars yi passé woon nañ ko, mooy nekkatuñ woon ci diggante Sonko ak Diomaye ndax dinañ am problème. Defe naa loolu réglé woon nañ ko. Léegi nag Cheikh Yérim ñëwaat na ci nag ni Sénégal yi bu ngeen leen joxee majorité, crise économique mën na fee am. Parce que jàpp nañ daal Ousmane Sonko nag léegi dafay taxawal yi fi boppam, wan président ni ko nag même bu dee da ngaa nekk président, am naa doole Assemblée nationale.
Waaw, Cheikh Yérim ñëpp xam nañ ni boroom xam-xam la, teyit ku gëstu la, teyit ku mën a liir la doxin, mais walaa bi moo ko rëcc.
Mu ni?
Moom li mu daan jubbantee looloo ko rëcc fi mu ne nii, téyewut si dara nii lu mën a kii.
Oui.
Ndax réew mi dafa am fu mu tolloon. Li indi président Diomaye mii si nguur gi du caaginu Sonko laataa mu koy joxañ, dafa am fu mu tolloon, foofu la waroon na taxaw def ay effort ba élection yi joteet, laataa ñuy tànn daa dem génn réew mi, wote yi fekkewu ko fi, wotewut.
Waaw.
Tànnut njiitum réew.
Moom votewul.
Wotewul, daa dem tëdd bitim réew. Bañ tànn suñu njiitum réew ba installé ba pare, mu ñëwaat naan ni ki ngeen tànn ak ñi ngeen tànn. Bu fekkoon mi ngi fi woon wote wala mu ñëwoon fi leeral ñu, xañ na lii mën naa bañ a am. Waaye si loolu lépp it jeexee, dafa war na liir Ousmane Sonko ak Diomaye lan moo leen boole. Bu noppee mu liir Diomaye lan moo ko tax a doon président. Su xamoon lan moo tax a doon Diomaye président, kon Ousmane Sonko am majorité wala Ousmane Sonko ñëw si bopp nguur gi du ko jaaxal. Ndax man tey bu ñu ne woon Ousmane Sonko dem na doon na président, Diomaye wàcc na, man du ma déranger.
Waaw.
Te mënumaa jaaxal.
Waaw.
Ndax nit Diomaye doone président, ma dama ko xam.
Ok.
Moo tax loolu mënumaa déranger. Léegi nag ku xamul nan la Diomaye doone président, ku xamul fan la Diomaye jaar ba doon président, boo ko xamul wala jéemoo koo xam, kon bu fekkee ne nee nañ Ousmane am na pouvoir bi, daf lay jaaxal.
Ok.
Ndax Ousmane fi ne nii fu mu toll, pouvoir buñ ne am na ko, man gis naa ni Diomaye mën na ko koo yokkal.
Diomaye waxoon na ko, président Diomaye.
Waaw.
Nee noon maa ngi ci pexe yi ma doon def démb bërki démb pour mu Du masuma cee deñ.
doon président. Pexe moomu si laa nekk te du ma si jóg mukk li fi ak loolu amul.
Waaw.
Kooku nag kon tey ji boo naan ko moytul, boo moytul kii dina doon président, tam taxaw xamal na ne fii ak maa ngi fi, pexe yi ma doon def pour mu doon président dana ko doon. Si laa nekk te du ma bàyyi mukk te doon président. Kooku nag boo naan ko moytul kii dina doon président, xëy na da ngaa liiru jamono. Waaw, kon daan nañ gën a liir jamono bu baax a baax.
Moom am na information, wax na ko démb. Nee na information da koy su demee ba amatul, xamatul li xew ca palais ba sax, na bàyyi li mu nekk parce que journaliste la nag.
Waaw, mais xam nga Cheikh Yérim, man mii maa ko ëpp information ci palais bi.
Yow?
Waaw, maa ko ëpp information ci parti bu Pastef, maa ko ëpp information ci opposition bi.
Cheikh journaliste la de.
Journaliste la, waaye amatut information.
Lu tax?
Da ko amatut. Bu fekkee nag yeneen réew yi, ay Israël ak ay nangam nangam bitim réew, foofu moom man na ma fa ëpp information.
Bitim réew.
Waaw, mais Sénégal moom mënatuma fi ëpp information. Kon na si bàyyi xel bu baax a baax te xam ne daal volant bi rëcc na ko. Comme que rëcc na ko nag, na bàyyi dawal. Na oto booy dawal te mënoo téye volant bi, wax dëgg Yàlla maasale rek ngay def, te maasale bi lu ne mën na la see fekk, na bàyyi.
Kii dem ba wane ni moom kii bi mouvement bi da koy gën a ajaat.
Waaw.
War na fi ñuy jaar pour inscrire.
Waaw.
Mën naa Loolu baax na, mën naa taxawal ab mouvement di def conférence de presse waaxu jëm si politique wala lu ko neex, waaye wax ji daal doon journaliste pour si journaliste di wax ci réew mi na ko bàyyi ndax xamatul lu xew si réew mi.
Pour def lépp dañuy taxawalaat. D'accord. Yow Cheikh Yérim de, maa ngi koy wax léegi, am nañu suñu d'accordul sax daanaka ñu koy teg ci toile bi. Waaye sànq dama la ko wax ci suuf nga ni noonu mënta ñàkk. Ndax il faut ñuy leeral lii xew. Parce que boo bàyyee benn waaye bu ne ci penc mi di wax, am na ñoo xam ne mën nañ jàpp ni dëgg la. Waaw, ndax jàppoo ni Cheikh ku ñu war a abandonné la, wala ndax da nga jàpp ni mën naa influencer ci ay waxam dara ba nga jàpp nañ ko war a indi di leeral?
Waaw, xam nga ëpp naa bañ a teg. Xam nga pareen saay nit ñi moom dañuy wax ne diw jaratu ko, mooy ki comprendre ba pare jàpp ni ñëpp comprendre nañ. Te fekk ne foo yeewoo am na kuy nelaw. Léeg-léeg nga jóg di xëy. Pour yow ñëpp jóg nañ, fekk am na koo xam ne 10 heures la war a jóg. Donc yooyu mooy ni nga xamante ne bi rek noonu la yëf yi di doxee. Donc nag day jaadu léeg-léeg ñu mel ni bu ñu waxee ci pénc mi, nga ñëw dindi wax ji, parce que lu ci bari sax pareen saay ñoom dañuy daanu te duñu xam ni ñi ngi daanu. Parce que lii mu ñuy wax ne ñu Ousmane Sonko buñ ko bu ñu voté mu am majorité, day am ak Jomaay problème. Ñoom kon Jomaay ak ñoom léegi d'accord nañ ni Jomaay amagut problème.
Waaw.
Mais vote bi ci lañ war a régler problème. Pourtant ñoom dañ ñoo gëmloo nañu Jomaay du président, Sonkoy président.
Waaw, loolu la ñu gëm na.
Ñoom loolu la ñuy wax.
Waaw.
Te tey nee nañ bu Ousmane Sonko yoree kii bi ci lay problème bi soog a am. Kon ñoom nangu na ni kon li mu doon wax ne problème la woon bu am kon nekkutoon ci dëgg.
Te waxoon na ko bu yàgg nag.
Waaw.
Ni jubawuñ.
Waaw, kon léegi nangu na ni kon loolu du dëgg. Parce que bu de ñaari mbir rek moo mën a am, soit da ngay wax ne lii mi ngi xeeñ, mi ngi waaj a am, waaye moom dañ ñu waxoon nañu problème am na ba pare.
Effectivement.
Parce que Jomaay dirigé wut, Sonkoy dirigé.
Effectivement.
Loolu lañ ñu waxoon.
Waay.
Ah, léegi nag comme que boobu député ñëwagutoon, ñëlee fi nekkoon ñu ne Jomaay dirigé wut, Sonkoy dirigé, ñoom loolu la ñu waxoon. Loolooy problème bi.
Waaw.
Kon que ñoom lii ñun ñu bëgg a wax ne ñu mooy problème, kon ne ñu nii ngeen war a def pour loolu dakk. Loolu mënta de, te wolof dafa régler lii ci ay baat. Xam nga ñun Yàlla dafa def tamit olof am na ay mots yoo xam ne dafa wax ne ku wàcc sa ànd, ànd boo dem Waaw, ndax Jomaay dina wàcc àndam bi di dem di toog ci ban ànd?
fekk fa borom. Wax nga dëgg de.
Ànd Amadou Ba wala àndu ña wala àndu gaa yële.
Te fii mooy àndam.
Ah, ku wàcc sa ànd la ñuy wax de, ah.
Waay.
Ku wàcc sa ànd wala ku wàcc sa sées, sées boo dem fekk borom mu toog ca.
Waaw.
Waaw, ku wàcc sa sées, sées boo dem fekk borom mu toog ca. Jomaay bii mooy ab sésam. Léegi ñu ne ko sa sées bii warta ne, waaye sées bale moo war a ne. Léegi nag mu ne kaay wax la ci ñàkk d'intelligence fi yëf yi toll nii tey. Li lay wan ne la loolu yëpp dara ñoru ko ci.
Ñàkk intelligence kan?
Yirim.
Acca.
Li lay pour wan la ne la lii yëpp dara ñoru ko ci.
Waaw.
Lii xalaat bu ko dab la wala bu mu amoon la.
Li mu wax.
Li mu wax.
Da koo dab. Man ci li ma gëm, ci li ma gëm da koo dab.
Da koo dab. Kon da koo dab.
Waaw.
D'accord, léegi ñu wax ne da koo dab, kon léegi da koo dab. Kon léegi amu ko woon.
Waaw.
Amutoon xalaat, parce que bu fekkoon ne am na ko, xam na ni bay wéy na mbuus.
Waaw.
Parce que fi mu toll nii ñu ngi dem élection. Léegi mu ne Jomaay dafa waroon a def Jomaay président dajale.
Waaw.
Def loolu ak loolu, loolu weesu nañ ko, maanaam lu tax muy jël lu weesu.
Waaw.
Bëgg ñoo wax nañu nii la yëf yi waroon a demee, loolu taxu koo jóg. Xam la moo ko tax a jóg? Mooy élection yii ñu jëm. Bu leen votel Sonko, votel leen sama gaay yi. Moom sauver Jomaay ñoru ko.
Yérim mbaa doo ndaw Yow Yérim, mbaa du ndaw séeréer sa inspiré wu ko.
Moom ay gaawam la bëgg a sauver. Waaw, loolu la rek, li ndaw séeréer sa la mu doon def.
Waaw.
Loolu la def maanaam.
Sonko day xeex Jomaay. Kon bu leen votel.
Kii yoru ko Voilà, léegi kii ñoru ko. Mais li ko ñor mooy ay gaawam la bëgg ku leen voteel.
Ok.
Yaa ngi dégg? Léegi nag muy jouer ci mentalité nit ñi. Naan bi nga fi toogee ba nag di élection yi di am, ban candidat ngeen dégg mu naan jëli leen carte yi?
Jëli leen.
Carte yi. Sonko dong moo ne fi jël leen carte yi.
Waaw.
Ñii ñëpp kenn waxu ci jël leen carte yi. Sonko dong mooy ñëw di def meeting ne dem leen jëli ji seeni carte.
Ci.
Dem leen jëli ji carte yi. Mi ngi ci kii, ñii ñëpp kenn waxu ci jël leen carte yi.
Lu tax waxuñu ko?
Léegi nag moom dégg ko mu ñaat ne na ñëpp dem voté ji massivement.
Massivement da leen day gën a rey gars yi rek. Massivement moom lu muy woote nii, xanaa xamul massivement bi moom ki koy woote xam na ko, ñeneen ñi xam nañ seen bopp, jéemu ñoo woote massivement sax.
Laaj bàyyi ma waay.
Comprendre nga? C'est que Yirim, lii la Assane wax nii, loolu mooy li ne maanaam dafa xamatut, yëgatut. Maanaam tey dafa mekk yekk rek ñu coupé yëpp, gisatut dara.
Moom.
Day làmbatu rek, day wër-wërloo. Waaw. Li lay wan ne la, parce que gis nga parensaay, ndeysaan, ay jamono bañ daan yëg la xew ca pale ba, nga xamante ne bi seen yëf neexoon na, buñ ñëwaan dañ daan am matière palais. Comprendre, parce que dañ leen di yóbbante waale, waxal leen ma lii ak waxal leen ma la. Mais léegi yëgut, xamut li xew.
Mais moom nee na xam na fa la fa xew.
Li la Assane wax mooy dëgg. La Assane xam ci palais ba, Yirim xamu ko fa. C'est que il faut que nit ñi- Non, mais Yirim xamu fa dara.
Assane du journaliste de.
Yirim amul connexion. Yirim kuy connecté ak moom? Kan mooy connecté Yirim? Kan mooy ànd ak Bassirou, président Bassirou Diomaye Faye tey di connecté ak Yirim, di bindanteeg moom?
Mais démb wax na ko Papa Ngagne, nee na ko man na nga ful fàtte journaliste la. Su ma demee ba xamatuma luy jëm si ci man, xaw ma li xew ci palais bi, kon jaratul may nekk journaliste.
Non, xamul fa dara, war na Yàlla xamul ko, xamul dara, xamul dara lu xew ci palais bi. Yirim xamul dara lu xew ci
Ndax nee na ndax nee na nee na palais li ñuy monté mu jëm ci moom ak li ñuy def pour moom yëpp yëg na ko.
kenn musta monté dara la, parce que moom mi ngi nii, barki démb Njaay la taxaw fii.
Permis.
Laaj nañ ko dégg naa mu daw.
Permis bi ah.
Yaa ngi dégg, permis bi mu taxaw fii ne dañuy xeex ne kii moo ko dindi ci lii bi may wax, mu naan léegi bàyyi nañoo ak yoon muy def liggéeyam. Yaa ngi dégg, waaw, yoon Yoon a nga ñëw.
Day plainte.
Yoon a ngi ñëw.
Ah, yoon, ah.
Dañ ko plainte.
Daa mujj bàyyi plainte ba moom moo waroon a plainte.
Moom moo doon wax ne day plainte. Yaa ngi dégg, ndax de police tuumaal ñi nga xamante ni bii ñoom ñooy kii ne ñoom ñoo dem dindi permis bi, dindi turam. Yow booy ndaw journaliste manipulé la nga toog fii, moo lay wax ne xamoo li xew.
Wax nga dëgg de.
Parce que loolu muy wax noonu, moom tey dafa ñëwoon pour utiliser booy, ndekete booy yaa ngi koy manipuler. Moom yëgut ni booy yaa ngi koy manipuler. Kooku moo ñu war a wax li xew.
Biñ ko laajee ci Ahmed bi moom dafa daw génn.
Waaw, mais kooku nan la ñu mënee wax li xew? Yow tey balaa bu la booy journaliste ñi nga xamante ni bii bay ngay def journalisme, ñi ngi ci kii di bi égaat.
Di raam.
Xamuñu. Yow ñu dem ba mën laa téye di la manipuler, nga ñëw toog def kii boo xamante ni bii da ngay dem ba mujj nga ne eh, booy bi def na ma ko.
Waaw.
Loolu mooy wane ni xamoo li xew.
Li mu wax moom booy buux.
Yérim il est en retard.
Ndax dem Papa Ngagne nee na ko da ngay lu tax ngay acharné wu ci nguur gi, mu ne non, Sonko mooy acharné wu ci moom.
Non, Sonko fu mu asaar ne woo ci moom? Sonko lan la ko def?
Papa Ngagne ne ko yow yaay acharné wu ci nguur gi.
Non, Sonko nan la ko def? Sonko def ko dara, donc def ko tous. Yirim moom ci jëmmi boppam dafa am
Maanaam moom ba tey tamit boo koy dégg dafa mel ni dafa am pouvoir, dafa am doole daal.
Amul benn pouvoir.
Nee na li may wax dafa am solo.
yor Làmmiñam di wax rek.
Kese.
Amul la ne ban pouvoir la Yirim, ban pouvoir? Amul benn pouvoir.
Ayca.